Wooteeb maire national bii ci sunu siège, sunu kër gu màgg gi, di remercier également mbooleem les membres du maire national, muy ñi ngeen gis ñu toog ak ñi ci gannaaw, doon les véritables soldats du président, les boucliers de la République. Tàccu leen seen bopp. Kon noonu lay tàmbalee sama kàddu gannaaw bi ñu musloo ci seytaane, bëgg a prononcé wu ci li nga xam ne si mooy actualité du moment, bëgg a prononcé wu ci li nga xam ne coow la, coow loo xam ne ñi ko sabab li seen yéene mooy indi ay yëngu-yëngu ci dëkk bi, indi ay jafe-jafe ci ni président de la République Macky Sall wala yore réew mi. Kon dañuy tàmbalee di wax ak ki nga xam ne si mooy le maire de Dakar, Barthélémy Dias. Moom Barthélémy Dias, Yàlla dafa def bi ñu génnee ci élection locale yi, mu doon le maire de Dakar. Fekk mairie boobu depuis très longtemps ci Pape Diop jaar ci soxna ci Wardini ba si ci moom, la mairie de Dakar dafa yàgg am collaboration sincère avec le milieu universitaire. Mairie bu Dakar ak université bu Dakar yàgg nañ leen a jàppale ci ay bourse, ci ay ndimbal, ca kenn mësu koo dégg ci mbedd, ndax kenn mësu koo politiser. Ñu gis ne moom Barthélémy Dias, ba mu yegsee ba léegi, élection législative yi ñu jëm tax na mu génne ay koppar lu ëpp 3 milliards ci keesu mairie bu Dakar, te jaaralewu ko sax fa mu ko war a jaarale. Lu ne mu di ko def ngir jël étudiants yi xiirtal ko ci boppam, ngir bëgg seen liste boobu nga xam ne si ci ay caaxaan rek la nekk, pour mu mën a am lu mu campagne, ngir ñu mën a gagner le maximum de députés pour créer une cohabitation au niveau de l'Assemblée nationale. Ci kaw loolu boobu ba léegi, moom Barthélémy Dias mi ngi jël étudiants yi di leen xiirtal, di leen teg ci kaw Macky Sall ak président de la République, ngir ñu yëngal université, ngir ñu sooxeel njàng mi, ngir ñu fexe ba nga xam ne si jàmm ji nga xam ne si mi ngi ci njàng mu kawe mi, ñu mën koo yàq ci yàqin woo xam ne si amaluñu benn njariñ. Moo tax ñu koy dànkaafu, ñun waa Maire national, di ko xamal ni moom Barthélémy Dias, lii mu commencé di ko def, su ci arrièreul, ñun waa Maire national dinañ jàkkaarloog moom. Su dakkalul lii nga xam ne si mi ngi koy def, ñun dina sol suñu dàll, takk suñu ay ceinture ni ñu ko daan defee, wan ko nag université nag ci wàllu politique am na borom, ndaxte waa Maire national la ñuy gis ñu ànd ak étudiants yi di leen accompagner bu nekkee ci ay jafe-jafe. Ñoom lañ gis ñuy ànd ak étudiants yi di leen jàppale ci wàllu njàng mi. Ñoom lañ gis ñu ànd ak étudiants yi di leen jàppale ngir ñoom ay dëkkuwaay ci suñu kéemtalaay kàttan. Kon moom bëgg a nekk maire de Dakar, nekk na ko ba noppi, bëgg a gagner liste législative yi ñu jëm, bu taxee mu yàq mu jàpp ne université la mën a jaaree pour am ko, mi ngi nax boppam. Kon ñu ngi koy dànkaafu, di ko xamal ni ko na yam place am te mu bàyyi université jàng ci jàmm ak salaam. Loolu mooy li gënal waajur yi, loolu mooy li gënal le président de la République Macky Sall. Président Macky Sall moomu nag, li mu def université, ku ko jàppalewul ngir mu gën a baax, waroo koo yàq. Président moom lañ gis bi mu faloo, mu fekkoon fi 500 la capacité d'accueil, 5000 lits, mu jël 5000 lits yooyu augmenté ko ba yokkaat ci yeneen 5000 lits ci benn mandat. Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, Ablaye Wade jaar na fi. Sunu université bi boo ko boolee amul lu dul capacité d'accueil bu 5000 lits. Moom mu ñëw dans son premier mandat de 2012 à 2019, mu tabax lu ko tolloog 5000 lits, maanaam doubler la capacité d'accueil de l'université. Kooku jàmbaar la. Moom lañ gis étudiants yi sonn, mu wàññi ticket petit déjeuner yi, wàññi ticket repas yi, daal di yokk bourse yi, jële ko 18 000 yóbbu ko 20 000, jële ko 36 000 yóbbu ko 40 000, jële ko 60 000 yóbbu ko 65 000, yokk aide yi ba 100 000 francs.
Kon yaakaar naa ne ce président, il est social. Caaxaankat bee nga xam ne si nag maa nga nekk ca mairie bu Dakar, jàpp ne bu jaaree université dina am li mu bëgg, li mu bëgg. Wax nañ ko ne c'est peine perdue, que ça soit la dernière fois muy jéem a manipuler les étudiants de l'université Cheikh Anta Diop Dakar. Li ma ciy dolliwaat mooy élection législative yi ñu jëm. Gis nañ ne waa liste Yewwi Askan Wi ak Wallu def nañ seen ay tooxi doona, def nañ seen ay erreur yoo xam ni ñoo ko teg seen bopp, ñoo doon naxante seen biir ba far daanu ci biir teen bi, jaawale seen liste. Au lieu que ñu respecter la parité bi nga xam ne si le décret 2011 800 819 du 16 juin 2011 moo ko institué sur la loi, sur le décret portant application de la loi 2010 11 du 28 mai 2010 bi nga xam ne moo ne la parité doit être appliquée totalement et non pas partiellement à toutes les nominations électives. Respecté wu ko ba tax ñu daal di rendre leur liste irrecevable. Ci kaw loolu ñu gis Déthié Fall taxaw daal di jiiñ ñaar ne Saliou Sarr moom moo falsifié liste yi. Moom Barthélémy Dias mu génnaat daal di def tuuma bu garaaw, tuuma boo xam ne si réew mépp ñu ngi koy ñaawlu, daal ne le président de la République Macky Sall moom moo sant waa DGIE ngir ñu falsifier la liste Yewwi Askan Wi. Loolu doon ay accusation yoo xam ne si kenn waru koo mën a dégg ci ay nopp sax ba di ko gëm. Ñu koy ñaawlu, réew mépp di ko ñaawlu. Ñu xëy suba gis Ousmane Sonko dem ci permanence waa Taxawu Ndakaaru. Loolu mooy rey jëmm rey la ba pare jaale la. Gannaaw ba mu nekkee Ziguinchor, manipuler Khalifa Sall, manipuler Déthié Fall, ba ñu yàqal Barthélémy Dias ba mënta dugg biir mairie bu Dakar, ndax xam nañ ne moom Barthélémy Dias, il a un avenir politique, il a l'ambition de se présenter en 2024. Donc leur volonté, c'est de le sacrifier, c'est de l'anéantir ba nga xam ne si du mën a nekk un député maire, tax ñu yàq listam boobu ba liste département bu Dakar mënta dem ci élection yi. Kon bañ ko xañee ba mënta dem ci élection yi, nañ assumer seen ay responsabilités, waaye buñ accuser le président de la République Macky Sall. Rax ci dolli, Ousmane Sonko jàkkaarloog Sénégalais yi def point de presse. Ñu jàppoon ne buy wax moom Ousmane Sonko danaan waa Sénégal maa ngi jéggulu waa DGIE, nekk des administrateurs de renommée. Ñu jàppoon ne dina jéggulu ci tuuma yu rëy yooyu nga xam ne si Barthélémy Dias def na ko, waaye jégguluwul, dafa continuer di saaga. Ñu dégg ko mu xas la société civile, ñu dégg ko mu xas waa Sénat, ñu déglu ko mu saaga les sept sages du Conseil constitutionnel, waaye itam ñu dégg ko mu daal di jël ay kàddu yu ñaaw teg ko ci nga xam si ñoom ñooy waa DGIE, xamal mbooloo mi ne ñooñu ils ne sont pas sérieux dans le cadre du travail. Kon Ousmane Sonko, may xamal mbooloo mi yépp que voilà un opposant dictateur. Yow bu fekkee tu es un opposant dictateur, su la dénkee ci am réew, lan ngay def? Yow su fekkee ni groupe WhatsApp rek lan la dénk, nga nekk un dictateur dans le groupe WhatsApp, ba ne képp ku wax ci biir groupe bi lu ma neexul dama lay génne. Kon yow buñ la dénkee Sénégal, xam naa journaliste yi ku ci wax lu ko neexul dina la isolé, génn la réew mi. Ousmane Sonko bu nekkoon président, journaliste bu wax ci réew mi lu ko neexul dina la exilé nga génn. Bu nekkee président, député bu wax ci réew mi lu ko neexul, Ousmane Sonko dina la génn réew mi nam génnee waa ji ci WhatsApp ba. Ousmane Sonko bu nekkee président, képp kuy boroom xam-xam, muy étudiant ak ku mën a doon, war a wax, su boobaa du la bàyyi ci réew mi, ndax ku mënta lijjanti coowal groupe WhatsApp, yaakaar naa ne néew nga doole ngir lijjanti coowal sénégalais yi nga xam ne si subaa ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi saaga Macky Sall, te taxul Macky Sall tontu, taxul Macky Sall faale leen, taxul Macky Sall waxat, taxul Macky Sall sëqat. Kooku mooy un véritable président qui sait mën a uuf njaboot, xam ne ku dëkk ak ñëpp da ngay yaatu dënn. Bravo le président Macky Sall. Ñu déggaat ko. Kontaan nañu. Wax leen.
Moom ba léegi Ousmane Sonko dafa yab Sénégalais yi, ndax bu jàkkaarloo ak Sénégalais yi, journaliste yépp teew, ñu taal télé yi, xale yi di seetaan, mag ñi di seetaan, góor ñi di seetaan, jigéen ñi di seetaan, mu am ku muy gaaruwaale naan baat yi mu wax nag laay wax. Man dañ maa yar fi ma war a yare, duma saaga, waaye mag mu yaradiku mooy jàngal gone yi nu ñuy saaga. Mu jàkkaarloog Sénégalais yépp, am ku mu gaaruwaale, daa di ne am na koo xam ne sii dafa fen ba nga dafa fene fene fen ba ñuul kuk. Moom ay waxam na, du samay wax, ndax man yarul ma ci saaga. Kon boo déggoo ay kàddoom, mi ngi xamal ni ab fenkat dëgg soo ko bëggee xàmmee, der ba day ñuul. Waxam la. D'après Ousmane Sonko, ku mën a fen dëgg dëgg dëgg, ku la gën a ñuul mooy dàq fen. Moo ko wax wala waxu ko? Ca moom mi ngi woote ne c'est un panafricaniste, mi ngi woote ne moom dafa gëm der bu ñuul, mi ngi woote ne dafa war a indi rupture ngir ñu dàq tubaab yi, gëm suñu bopp ñun africain, ñun der bu ñuul. Kooku moo toog Sénégal gépp taxaw, mu saaga der bu ñuul, daal ne dafa mën a fen ba ñuul kukk. Loolu képp kuy sénégalais, à partir d'aujourd'hui dañoo bëgg a def une pétition ñaawlu kàddoom yooyu, ba xam ne nit ku ñuul gor la, nit ku ñuul géer la, nit ku ñuul bete bete la, nit ku ñuul ku ragal Yàlla la, nit ku ñuul jaamukatu Yàlla la. Looloo waral Kaaba ga ñuul, barab bu baax bu ñëpp di dem dafa ñuul. Kon Ousmane Sonko, juum nga, na nga jàkkaarloog Sénégalais yi te nga baalu leen ci li nga teg ci der bu ñuul. Loolu maa ngi koy déclarer à partir d'aujourd'hui. Yemul foofu. Yéen xam ngeen ne Ousmane Sonko daf ko yëpp. Moom bu toogee naan ma Samba ma Demba dafa fen ba deram ñuul, man yaakaar naa ne fen bu doon tax der ñuul, bu doon fen mooy tax yaram ñuul, kon Ousmane Sonko fi may wax ñuul na ba mel na këriñ. Bu fen doon tax a ñuul, Ousmane Sonko ñuul na ba mel na këriñ, ñuul na ba mel ne xiinu wax set. Parce que c'est la personne qui se qui dit et qui se dédie. Lépp lu mu wax bu subaa mu génn ca. Moo toogoon daan ne tous les présidents qui ont précédé dañ leen a war a rangale, fusiller leen. Tëg ci tuuti, élection présidentielle ñëw, mu dem fii ci teeru bi, jàkkaarloog président Ablaye Wade, sàllal ko loxo na ko jàppale ma ngir ma gagné 2012. Moo ko def wala defu ko? Moo ko def. Moo toogoon fii jàkkaarloog askan wépp, daal di ne Karim Wade woo na ko téléphone, mais il n'a pas jugé nécessaire de le décrocher parce que Karim Wade, c'est le fils du système et s'il va vers Karim Wade, su demee ci Karim Wade, day mel ne dafa wor ñi nga xam ne si ñoom la àndaloon. Waaye ba muy dem élection 2012, élection présidentielle yi mujj 2019, Karim Wade moo ko jàppale, jox ko xaalis bu bëri. Moom lañ ñaan xaalis, message yaa ngi fi, transfert d'argent baa ngi fi, mu jàppale ko ngir mu ma dem élection présidentielle 2019. Waaye loolu yàgg na. Koo xam ne si yaa toogoon ne Karim Wade ma ànd ak moom ndax papaam moom moo fi indi système bi, moom nga àndal ren muy Yewwi ak waa Wallu ngir nga yaakaar ne mën ngaa gagné am majorité confortable à l'Assemblée nationale. Yàlla baal ma, waaye kàcc Ousmane Sonko buñ toogee di ko lim fii mënuñu koo jeexal. Kon buy traité nit ku ñuul kàcc kat, yaakaar naa ne moom moomu kenn dàqu ko ko. Moom mi nga xam ni dem na fi barki Dembo Njaay doon wut bànneexu boppam ngir bànneexu boppam, ku ne xam na li may wax, bànneexu boppam rek. Sénégalais yi mat nañ 17 millions de Sénégalais, les 16 millions 999 mille 999 toog seen kër ndax couvre-feu. Moom mu topp mbedd yi di bar di bar di bar di bar di ba àgg si wit bodee la fa am am fa, mu ne génn leen 14 mille Séné 14 Sénégalais dee ci. Bërki démb nag waxaat na daan na mi ngi woote un grand rassemblement, ca mi ngi ciy woo xale yi. Ñu koy xamal ni bi ngay investir gisuñu ci benn xale boo xam ne si am na 35 ans. Sa liste bi amul kenn ku am 35 ans. Bi nga demee nag ba def sa ay tuuxi duuna, def sa lu ne weng, ñu rejeté sa liste, nga ne waat xale yi ñëw leen génnaat ci mbedd mi. Suñu deewaatee ëllëg nga toppaat say cité bopp ke say doom ña nga toog fañ toog. Kon ñuy xamal jeunesse bi ne yeewu jot na, xamal jeunesse bi takku jot na, dinañ def benn bopp benn say. Booy génn na nga yóbbu sa njaboot yow Ousmane Sonko, sooy dem na nga yóbbu say jabar yow Ousmane Sonko, sooy dem na nga yóbbu sa ay waajur Ousmane Sonko. Waaye ñun xale yi bis na tey dootuñu wàcc mbedd mi di la xeexal, ndaxte sa bopp rek moo la ñor, sa intérêt personnel rek ngay dox. Fi may tëjee nag Mooy di wax ak waa wàllu waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Coalition Benno Bokk Yaakaar, yaakaar naa ne c'est la meilleure des coalitions dans
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.